Waaw, xaalisu mbooloo duñ ko jël di ko jagleel benn tarixa, tegul fenn. Ku bëgg sa événement tarixa, sa événement religieux, na la say taalibe financé. Càkkuteef bi nga xam ni maanaam ñu organiser màggal bi ñoo ko sàkku ci ay gan yu war a ñëw jóge bitim réew. Gan yooyu ñu war leen dalal suñu hôtel, ñun fayal leen suñu xaalis ñun. Parce que dégg ngeen wax ji, gan yoo xam ne dañoo war a ñëw màggal xew-xewu benn famille religieuse, màggal boo xam ne man sama yoon newu ci, Freedom yoonam newu ci, keneen ak keneen yoonam newu ci, 70% sénégalais yi seen yoon newu ci. Parce que 70% sénégalais yi, modérateur yi muté leen rek, wuy ma, muté leen rek, mais bu leen bloqué. Te encore il faut ma wàññi option yi, parce que keroog muté dafa bëri trop, keroog muté dafa bëri trop. Léegi ñuy kaas quoi. Léegi mu wan la ni comme ndeke sëriñ si ak politiciens yi fi nekk dañoo yàgg di caxat caxate suñu alal quoi. Ñoom dañoo yàgg di complot, di caxat caxate ñun suñu alal. Ñu yàggee complot mooy sëriñ si nekk ak kilifa diine yi ak sëriñ si ñoo fi yàgg nekk jàpp suñuy xaalis di ko pasar pasare quoi. Parce que lii nii, bu fekkoon Cheikh Omar Diagne bindul lettre bi, comme du ñu mës a xam deal bi nu mu demee. Comme ça veut dire que deal bi dafa yàgg entre politiciens yi fi nekkoon ak nguur gi. Ñoom ñooy teg deal, jël suñu xaalis di ko def ci ay événement, ay màggal, ay gan yu war a ñëw màggal jóge bitim réew. Léegi ñun xaalisu réew mi, ñun suñu xaalis quoi la ñu war a jël dalal leen hôtel quoi, lu toll ak 52 millions et quelques ci kees gi lay jógee. Murit yi matuñu sax 40% Sénégal, seen wax a bëri rek, seen coow a bëri rek, mais murit yi matuñu sax 30%, 40% sax matuñu ko Sénégal. Dañoo gën a bëri nit ñi wax rek, gën a bëri nit ñi coow. Wallahi matuñu sax laa la wax 40%. Def leen sondage yi, murit 40% matuñu ko. Léegi Cheikh Omar Diagne daal di rejeté loolu, muy lu am solo, muy lu ñëpp war a encouragé, parce que xaalisu état bi, xaalisu réew mi, ku am sa famille religieuse bu ko organiser, jëlal sa xaalis, boo amee say gan nga dalal leen hôtel, jëlal sa xaalis nga dalal leen hôtel. Ñu lus suñu yoon, ñun ñu lus suñu yoon, ñun sénégalais yi. Pourquoi man sama xaalis war ci dem te man góobu màggal, màggaluma? 70% sénégalais seen yoon newul ci màggal. Pourquoi ñu war a jël seen xaalis ñoom di ko dugal ci ay gan yoo xam dañoo war a ñëw pour màggal quoi, gan yoo xam dañoo war a ñëw pour événement wu benn famille, ñu war a jël suñu xaalis ñun jox leen ko quoi, pasar pasaree ko? Comme mafia politico maraboutique bi yàgg am fii, mu tàmbalee ci Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade ba ci Macky Sall, loolu moo fi yàggoon a am. Tuur lëndëm sénégalais yi rek. Waaw, politicien bi danaan sëriñ si naanal ma xelu taalibe bi ba loo ko wax loolu lay def. Bu ko defee man ma mun koo utiliser bu élection yu ñëwee, soo ko joxee ndigal ne ko mu votel ma, mu votel ma. Xam naa bon, ku judd ay années 80, 90, di nga xam ne ay temps amoon na ay temps sëriñ da daan jox ay signe de vote, ay signe de vote lañ daan joxe. Maa ngi fàttaliku Ablaye Wade ba muy falu, gars yi dañu joxoon si sëriñ yëpp, dañoo joxoon signe de vote ñu votel Abdou Diouf. Ñoom ñëpp, ñoom ñëpp dañoo génn nañu votel Abdou Diouf, borom daara ji ak beneen sëriñ murit bi ak Kara ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, parce que doonu lañ doon naxee taalibe yi. Bu ko defee ñoom après bu ñu toogee, ñoom tariixa yi, lu ñu bëgg ci seen xew-xew diine, gouvernement bi defal leen ko. Noonu la ñu yàgg naxee, dañu teg dil. Mais nag sénégalais yi yeewu nañ léegi, léegi jeunes yi ñor nañ, yeewu nañ. Voilà, comme loolu noonu, loolu lu am solo la, loolu dañ ko war a encourager ñun ñëpp. Maa ngi gis nag ñuy génn, ku nekk di xataraayu, di xiiru naan waa Cheikh Omar Diagne. Man défendre ba Cheikh Omar Diagne taxuma koy défendre. Cheikh Omar Diagne am na beneen kuréel bu mu bokk. Man idée bi laay défendre, loolu moo ma ñor. Idée suñu xaalis bu ñu jël ñun di ko pasar pasare ci ay hôtel, ci ay xeexu diina yoo xamante ne ñun suñu yoon newu ci. Man sama xaalis warul dem ci màggal parce que gëwuma ko.
Pourquoi mu ci dem? Pourquoi xaalisu Yunus war a dem ci màggal? Pourquoi? Parce que gëmu ko. Xaalisu keneen ak keneen, parce que gëmu ko. Suñu xaalis dafa war a dem ci loo xam ne ñun ñëpp a si am njëriñ, comme hôpitaux exemple. Xaalis boobu ci hôpital la war a dem, nga xam ne hôpital, feebar faju, loolu ñëpp la engagé, ñëpp la engagé, muy ku bokk ci tarixa, ku bokk ci nanga, population képp kuy dëkk Sénégal da la engagé. Wala xaalis boo xam ne dafa war a jëm ci transport, nga xam ne ñëpp ay soxla transport, ak foo munti nekk ak foo munti bokk. Wala xaalis war a dem ci tali, nga xam ne tali.